Muy def loxo, fexe ba teg loxo ci liggéey leader yi, am lu mu leen takkal pour préparer inéligibilité pour 2024. Loolu rek mooy yitteem. Ay dossier rébellion fii, ay dossier appel à insurrection, commando spécial, 5 minute ñu ne ay cocktail molotov lañ doon def, ñu ne ñooñoo waroon a taal réew mi. Tappale yooyu mu def ko ak procureur am boo xam ne safadi na safadi boo xam man keroog bi ma duggee ci tribunal dama rus quoi, di interroger: ah yow sax li tax nga sol treillis? Ah yow ngente nga doon dem ngente, kan mooy dem ngente ak treillis? Safadi, benn peeru safadi boo xam ne kenn mus koo gis, ñu ne kooku mooy procureur Sénégal. Waaye ñu ngi leen di xaar fii. Kon c'est pas parce que ñu ngi naan concert casserole que bàyyi nañu leen méthode de lutte bu nekk ak fi ñu koy utiliser, waaye nañu dank fanaanal rek, parce que natt nañ ko, xam nañ fu mu toll. Lii la ñu bëggoon wax ci lu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, waaye dinaa ko tënk ci nasaraan.